Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki auditeurs yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp àq si koor gi, di baal ñëpp aussi tamit, parce que si moment koor lañ nekk. Voilà, tey jii nii ñu ñëwoon Kër Mbaye Fall, seet si woon benn naataango, di gërëm waa Moundé TV ñëpp, dafa yaa ko a Niodior. Képp ko abonné si Moundé TV, ñoo lay béggee, ñoo lay saadaab, ñoo lay baalu àq si koor gi, di la baal, di la ñaanal Yàlla nangul ñu koor gi. Ku si nekk li nga siy mébét si lu baax, Yàlla na ko Yàlla defal si barke Seydina Mohamed. Voilà, tey ñu ñëwoon Kër Mbaye Fall, comme niñ leen ko waxee, seet si woon benn naataango. Du ñu waxagum turam nag, parce que tungu ne du teew ñuy nataal. Nañ ko laajee, dina présenté wu, di ngeen ko xam incha Allah, comme niñ koy baaxoo di defee chaque jour. Voilà, sëñ bi, comme yow lañ seet si woon, ah, boo bëggee tamit mën nañ def en séeréer, ah, parce que man.
Loo bëgg rek.
Ah waaw, aca ñu dem. Léegi mën nañ la bàyyi nga présenté wu quoi, pour nit ñi xam yow la kan.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu waa Moundé TV. Waaw, di nuyu Ibou, sama grand la bi la fi yebal. Waaw, di nuyu man la Bébé Siteu Thior, écurie Kër Mbaye Fall, di nekk doomu Kër Mbaye Fall ak doomu waa Palmarin. Waaw, di nuyu sama gaay yëpp, suñu waa écurie. Waaw, coach yi yëpp, ñoom la El Hadj, ñoom Cheikh. Waaw, di nuyu sama gaay yëpp, mbër yi fi nekk yëpp, ñoom Sita, ñoom assurance, sama gaay yëpp daal, waaw.
Mais mun nañ xam tur bi, vrai tur, sa vrai nom naka la?
Man Fara la quoi, bu dee côté Palmarin Fara Fakka.
Faka.
Waaw.
Faka Thior.
Waaw, non, Bébé Siteu Thior.
Bébé Siteu Thior.
Waaw.
Sant bi?
Sarr.
Sarr.
Waaw.
Ok, te présentation bi cool na, comme ni ngeen ko déggee. Présenté wu na, wax na fi mu dëkk, wax na aussi si béréb bi mu nekk, wax na écurie bi ak yeneen naataango yi fi nekk. Et voilà, Fara laay jël wala.
Bébé Siteu Thior.
Bébé Siteu Thior.
Wala Fakka rek boo jëlee.
Wala Faka. Voilà, bu ñu jëlee rek baax na quoi.
Waaw, Bébé Siteu Thior, waaw, mooy.
Comme ñëpp benn la quoi.
Waaw.
Mais lan moo war Bébé Siteu Thior?
Waaw, Bébé Siteu Thior, xam nga rek, sama benn père, Yàlla ko yore yoon bi mu gaañoo amul 2 mois, war nga koo xam sax. Waa Diofior la, waa Thialane la, waa ancien gloire, ñoom Bébé Siteu Thior, Mamadi Thior, Jali Ibrahima Thior. Waaw, mu nekk sama père bu baax, moom laa tuddee woon sama bopp. Waaw, moo doon jàppale lu bëri kay sax, sama chaque combat da si doon jàpp bu baax a baax. Mais Yàlla def mu génn àdduna même pas 2 mois. Maa ngi koy jaale mbokkam yëpp. Waaw, di ko jaale jabaram yi, ñoom mère Aïssa, ñoom mère Sali, ñoom mère Awa, mère Dibo, di ko jaale doomam yëpp. Waaw, parce que sori woon na ci man te ma doon jàppale. Waaw, xam naa demam bi moom dinaa ko yëg carrément. Waaw, mais Yàlla baax na quoi.
Amiin.
Waaw.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi ak njaal bi nga ko jaale aussi tamit. Voilà, comme dugg nañ ci waxtaan bi. Voilà, tey sama première question bi ma lay posé mooy que ne lan moo la dugal si làmb?
Waaw, làmb, xam nga milieu bi ma dëkk moom, xam nga Palmarin, boo waxee làmb moom munoo wax làmb te waxoo Palmarin. Waaw, làmb moom ku fa yeewoo moom, même boo kiiwul sax di nga ci dugg quoi. Waaw, xam nga rek mu dugg ci affaire yi, mu am sama benn gannaaw bu ma doon àndal boobu maay jàng, boobu moom muy bëre, mais bu ma jógee école rek, bu avant may egsi rek, mu egsi kër ga, ñu dem entraînement, xam nga rek.
Kan la woon?
Kii député Sankaañ. Waaw, waa Palmarin la. Waaw, noonu laay def, ñuy ànd ba xam nga rek, comme xam genre virus la rek, ba virus bi dugg ma quoi. Waaw, si laa commencé.
Yow daal noonu nga duggee si làmb quoi. Te nekkut la nga xamante ne tamit ci sa côté papa nga ko jëlee wala sa côté mère, affaire yooyu noonu?
Non, jël.
Souvent dañuy gis mbër ña nga xamante ne dañ koy doon si seen i papa wala seen i nijaay wala ci seen côté.
Non, xanaa sama nijaay da doon bëre quoi.
Amoon nga ay nijaay yu bëri quoi.
Non, kenn rek la quoi. Waaw, Ablaye Thiaw. Dégg naa da doon bëre quoi. Mais xam nga rek rëyul woon quoi, doole bi xam nga.
Amutoon doole quoi.
Amutoon doole, waaw, mais mënoon na bëre moom. Waaw. Maa ngi koy nuyu au passage, bu mu amee combat da ciy jàpp bu baax a baax. Waaw.
Léegi Bébé Siteu Thior, tontu bi leer na. Waaw, comme niñ ko waxee, yow nee nga wax nga li la dugal si làmb. Wax nga aussi tamit sa benn surnom li ko waral mooy Bébé Siteu Thior bi. Voilà, tey dama la bëggoon laaj ndax est-ce que yow jaar nga école?
Waaw, jaar naa école.
Français wala arabe?
Français.
Fan nga yem?
Troisième.
Troisième.
Waaw.
Ah, yow kat ne ko niroo comme yeneen mbër yi quoi.
Waaw.
Ñi nga xamante ne kalaasu nante yi la ñuy yem.
Waaw, fii laa bàyyi.
Oui, dëggantaan. Lan moo tax nga bàyyi? Mbaadu?
Non, dara. Du dara, xëy na Yàlla loolu la dogaloon rek. Mais buggee ma ko woon noonu nag. Waaw, mais Yàlla xëy na noonu la ko dogalee. Waaw, la Yàlla moom li mu dogal ci jaam kenn mënu ci ko dara. Mais bëggoon naa continuer, mais xam nga rek Yàlla foofu la ko jaaralee quoi.
Ok.
Waaw.
Dëggantaan. Ah, tontu bi leer na. Comme jaar nga école, dem nga ba troisième, mais jotoo am BFEM ah?
Non, jotuma def examen sax.
Ah, defoo examen. Da nga dugg rek génnaat.
Waaw, année boobu laa bàyyi quoi.
Dëggantaan. Est-ce que du làmb jee tax nga bàyyi?
Non, du làmb ji sax. Du làmb, benn problème bu ndaw la woon rek, xam nga rek ma gédd affaire yooyu noonu quoi. Waaw.
Dëggantaan, loolu am na solo. Mais yow, fan nga passé sa enfance?
Man?
Bi maanaam, waaw, bi nga doonee xale, fii Dakar wala Palmarin?
Waaw, Palmarin ak Léona. Bi may am 6 ans laa ñibbi Palmarin, fa laa nekk ba ni ma toll nii. Mais 2009 laa jógee Palmarin ñëw Dakar.
Dakar 2009, depuis 2009 ba léegi yaa ngi Dakar.
Waaw, Dakar 2009 ba léegi, mais Palmarin laa kii def, laa defee sama enfance quoi.
Ok, fa nga defee sa enfance quoi.
Waaw.
Ok, léegi yow yaa ngi si mbapat bi ba léegi wala?
Waaw, maa ngi ci mbapat bi, mais xam nga rek arène bi laa doon gën a favoriser, bàyyi mbapat bi, mais léegi wàccaat naa ci mbapat bi quoi.
Waajal nga sa mbapat si mbapat bi.
Waaw.
Lan moo tax nga waacaat si mbapat bi, favoriser woon arène bi, ba jékki-jékki wàccaat?
Non, xam nga rek boo toppee arène bi rek bàyyi mbapat bi, boo demee fi yàgg da ngay xaw a réer quoi. Waaw, foog ngay dugg ci àll bi di compétir, affaire yooyu noonu.
Ah, yow en tant que mbër séeréer, yow nga waroon mbapat ba gars yi gën laa ràññee si mbapat bi, nga door a dugg si arène
Non, xam nga bi may nekk village boobu maay mbapat, mais bu ma ñëwee Dakar, xam nga rek temps bi quoi ak liggéey bi.
Da nga ñëw town commencé yëg succès quoi.
Non, du loolu sax, du loolu sax.
Ah.
Du loolu.
C'est que dafa bëri ci yéen de.
Non, man joobee ma noonu bilaay.
Wala am benn combat rek gis full public bi, affaire yooyu noonu, nga ne non, mbapat bi moom dama koy tegee à côté quoi.
Non.
Waaye ma dem laali.
Du loolu sax, ay gàllankoor la woon quoi. Ay gàllankoor la woon, mais léegi Yàlla teggi na ko quoi.
Mais léegi nice quoi.
Waaw, nice.
Léegi yaa ngi si mbapat bi.
Waaw, maa ngi.
Saison bi nii passé bëri nga?
Non, bii nii passé moom bëriwuma.
Bii nii di ñëw quoi, après Korité.
Waaw, après Korité, waaw, ñu ngi koy préparé.
Yaa ngi koy waajal bu baax.
Waaw, maa ngi koy waajal bu baax.
Incha Allah.
Dama amoon combat quoi, moo taxoon mujj ma woon wàcc ci mbapat yi quoi.
Ok.
Waaw.
Dëggantaan, mais combat gi nu mu demee?
Non, boobu dama mujjee ñàkk, mooy sama premier défaite arène.
Ok.
Waaw.
Ñaata combat nga am?
Cinq combats.
Cinq combat.
Waaw.
Am quatre victoire ak benn défaite.
Benn défaite, waaw.
Macha Allah, loolu triste na. Yal na la Yàlla may boo amatee ay combat di daan quoi.
Amin, amin waay.
Waaw. Léegi yow, fu ñuy entamé waat, si benn question la ñuy entamé waat. Xam nga ñaata drapeau nga am si kii bi?
Mbapat.
Mbapat.
Non, bëri na nag. Bëri na de.
Ñaata trophée nga si am? Ñaata trophée nga xamante ne du ay trophée ay ceeb wala ay kii nii?
Non, du ceeb, mais bëri na ay drapeau de. Waaw.
Ana nag?
Ay Palmarin, am na ay nag nag.
Xam nga ay nag.
Mais xam nga rek daanaka yëpp ñu mujjal yëpp dañoo xawee kii quoi, dañoo dee quoi, xam nga.
Waaw, si ñoo bokk quoi, dund ak dee moom.
Waaw, dund ak dee moom waaw. Sama premier nag maa ngi ko jëlee Ñoojoor quoi, ci kaw giri.
Giri.
Giri bu ñoo kii bu Ñoojoor.
Effectivement.
Waaw, mais nag bi sax mujjee ma koo kii, foofu la dee, xam nga rek mooy loolu.
Loolu ban at la woon?
Boobu est-ce que du 2000.
Ak ban drapeau?
2014, Ragodu la woon.
Ragadu.
Waaw.
Ok, Ragadu Ñoojoor. Mais yow am nga ay naataango yoo doon bëri Ñoojoor foofu noonu, côté Njoon Ñoojoor, Jonwaar wala si ili yëpp, de Ñoojoor à Fayako?
A Fayako, waaw, am na. Alpha mos nañ bëree foofu noonu Jonwaar.
Jonwaar.
Quart de finale mu daan, mooy lamb bi mu daane woon Grand Mbagnick demi finale, man la daanoon quart de finale.
Quart de finale.
Waaw.
À part boobu noonu, yaa Alpha bëreetoo waa?
Non, bëreetuñ, waaw.
Yow, est-ce que instant yii nii ñeme nga Alpha?
Ah, ñeme naa ko kay, moom xam na ko sax. Combat boobu neexul woon ci moom de. Waaw, maa ko yàkkamti woon rek, mais sama làmb la woon moom. Waaw.
Ah, dëggantaan.
Xam na ci dara sax, bu ma gisee dina xam li ma xam li ma koy wax.
Dëggantaan, loolu baax na. En tout cas daal, gars yi ñoo ngi ñuy suivre ah.
Waaw, loolu xam naa ko de.
Mais amut ragal. Léegi nu mu tuddati, kan moo nekkoon sa bête noire?
Sama bête noire.
Waaw.
Waaw, sama bête noire bi nu waaj doon wax Ali Bass, Samba Dia la dëkkoon quoi.
Samba Dia.
Waaw.
Ñaata ñaata ngeen def?
Moom 2-0 la ma am.
2-0.
Waaw, loolu.
2-0 la la am quoi.
Waaw.
Kooku kese moo la daan ay jël yu bari yooyu noonu?
Waaw. Moom kese. Ak kii Lamine Senghor.
Lamine Senghor fan?
Bu Diofior.
Diofior.
Waaw.
Ah, ok.
Kooku 3-0 la ma daan.
La daan.
Waaw, surtout kooku, ñaar ñooñu moom muy loolu.
Waaw, ñoo doon comme say bête noire quoi.
Waaw.
Dëggantaan. Léegi ñan nga doon seen bête noire?
Fii Famara Bass daan naa ko, kooku moom daan naa ko.
Ñaata yoon?
Non, benn yoon lañ bëre. Non, ñaari yoon, ñaari yoon. Buyar laa ko daan ak Mar Fafa ko. Waaw.
Léegi yow kan nga daan ay 4-3 te daanu la ko quoi?
Ay 4-3, non, amul moom.
Amul, ñenn ñi ay benn.
Ay 2, waaw.
Waaw, ay 2. Ok, c'est bien. Kan mooy sa idole?
Idole
Wala est-ce que amoon nga idole, am nga idole?
Waaw.
Soit ci arène bi, soit ci simple bi, soit avant nga dugg pour bëri quoi.
Waaw, mooy waa ji ma lay waxal rek, nga xam ne bu ma sànqaañ moo xam ne bu ma ñëwoon moo ma doon yóbbu entraînement, affaire yooyu. À part kooku Mbalkama, kooku moom sama grand la, maa ngi koy nuyu au passage.
Mbalka.
Waaw, borom baax la quoi, bilaay da ngeen di déggante, mu lay conseil affaire yooyu noonu quoi, borom baax la, yal na ko Yàlla fay xolam. Waaw, ak kii Maurice, waa ji muy àndal ak. Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, saa yu ma amee combat ñoom dañ si jàpp bu baax a baax daal. Waaw.
Léegi yow si arène bi tamit amoo si idole?
Idole?
Waaw.
Waaw kay.
Kan?
Tyson 2.
Tyson ancien gloire.
Waaw, Tyson 2.
Ok, Tyson moo nekkoon sa kii nii quoi.
Non, Tyson 2 bu Ndaayaan.
Ah, Tyson 2.
Waaw.
Ok.
Alaaj Ndoy quoi.
Léegi lu tax, lan moo la lan lu tax nga jël Tyson pour mu doon sa kii nii, sa idole? Lan nga gis si moom loo gisul si ñenn ñi?
Non, bëre bu gaaw bi quoi. Nu muy façon bi muy bëree dafa maa neex quoi.
Yow moo
Parce que day boole bëre ak xeex. Bu dóoree ñaari uppercut bëri na, bu baaxul mu dóoraat bëre. Waaw, loolu laa jël quoi, même boo xoolee sama combat noonu lay def. Waaw, lépp lay pratique.
Loolu moo la neex si Tyson 2 ba nga jël ko def ko idole quoi.
Waaw, loolu moo ma neex si moom. Waaw, te daa am fulam quoi, du ree, day ñëw def lu muy def dem yoonam.
Mais est-ce que yow la nga gis si moom ba tey jii nii nga ne moom moo nekk sa idole, yow yaa ngi koy jëfe?
Waaw, maa ngi koy jëfee, sama gars yi mën nañ seede loolu. Mën nañ seede loolu.
C'est sûr que ne gars yi mën nañ ko seede.
Oh, mën nañ ko seede.
Est-ce que lu nekkoon ne liñ kii tee team avec moo tax gars yi après mooy loolu?
Ibu Xam na ma bu baax.
Ah.
Ibu mu ne boo ko laajee dina xam na ma bu baax.
Ah.
Waaw.
Dëggantaan, loolu baax na loolu. Mais ak sa relation ak Ibou aussi tamit surtout. Parce que mooy loolu, depuis démb, barki démb la ma ko wax. Mooy loolu.
Non, Ibou sama kii la, sama gaañ la. Waaw, bilaay, sama ñoo doon ànd fii entraînement. Xëy na moom gis na ay qualité ci man, toujours daf may woo, moo ma gën a poussé sax pour ma wàcc ci mbapat bi. Chaque instant dama doon envoyé vocal: demal seetaan, demal seetaan, yow li ngay bëre, boo ko duggee ci àll bi da ngay am dara. Waaw, sama grand la, ba léegi dañuy jéggante, borom baax la quoi. Waaw, bilaay, ñoo doon bokk entraînement fii nii ba Yàlla def mu dem Espagne, maa ngi koy nuyu au passage.
Dëggantaan.
Waaw.
Sa relation ak Père Sitava?
Père Sitaba, non, kooku moom sama père bu baax la. Bi may soog a ñëw fii nii, xam nga rek ñu sekk jàmm, affaire yooyu noonu, may ñëw këram, xam nga rek chaque instant mu may conseillé ci làmb. Waaw, ba sama premier combat ma ñëw si moom, ma ne: ah père, man de dama am combat te Yàlla daa def dama bëggoon jël sa tur seede Yàlla. Mu ne ma: ah, loolu de kontaan naa ci, mais bés ni ki tey gën naa laa jàpp. Waaw, mu jàppale ma nag. Saa yu ma amee combat da si doon sonn. Bilaay, da si doon sonn bu baax a baax. Waaw, mu amee combat lépp nag, du affaire xaalis, fu ne lu ne la ma doon defal. Bilaay, waaw, bu Yàlla def daan li mu gaañoo amul 2 mois. Waaw, ma koy ñaanal nag fi mu jóg, fi mu nekk gënal ko fi mu jóge. Bilaay, sama père bu baax la woon. Bilaay, mu bugguma di wax si moom sax barke Yàlla, parce que xam naa ne moom.
Waaw, je sais, je sais, xam naa émotion bi quoi, xam naa fi mu tolloon si yow, affaire yooyu noonu tamit benn Mais muñ ko, muñ ko, muñ ko.
Mun naa laa wax ne Dama manqué lu bëri daal, bilaay. Dina wàññi bëri lu bëri ci man, barke Yàlla, parce que fi ma féete woon la quoi. Waaw.
Est-ce que
Moo ma yoroon lépp, du añ, du ndekki, du reer, lépp moom ma ko resoon. Lu ma soxla woon bu ma ñëwee daf ma ne woon loo soxla te waxuma ko baal ma ko. Bilaay, xam nga nit ku mel noonu bu fi jógee rek day wàññi lu bëri ci yow quoi. Mais Yàlla baax na daal.
Effectivement.
Yàlla baax na.
Amul benn ragal.
Mais xam naa dama manqué trop quoi.
Non, incha Allah, loolu moom xam nañ ko, parce que ku dégg ni ngay waxee tamit xam ne yow li ngay waxee ci sa xol nga ko jëlee quoi. Loolu nga xamante ne ay wax yi kesew kesew la, affaire yooyu noonu.
Waaw, maa ngi nuyu jabaram yi nga xam ne xam nga rek ñoom itam dañu soon jàpp baax a baax, di leen ko jaale ne àdduna noonu la ko wax. Waaw, ñoom mère Aïcha Taasali, mère Awa ak mère yi wër ko ak doomam yëpp, ak doomam bu ndaw bi Lamine, ay ñoom si daal gaa yooyu yëpp, waaw.
Effectivement. Léegi sa relation ak Pape Ngom ak Pape Sata Simal?
Waaw, Pape, kooku année bi may soog a ñëw Dakar, Pape daanaka ñoo fowandoo quoi. Pape Ngom ñoo nekkoon Palmarin, nekk foofu, xam nga, di ànd guddeeg bëccëg ba Yàlla def ma ñëw Dakar fii nii. Dimanche laa fi ñëw Dakar, ma woo ko, ma ne ko man sax mère bi daa ne woon ma ñëpp si Dakar quoi, te instant yi man kese maa fi nekk. Ma woo ko, mu ne ma ne boo mënoon ñëw nga wéetali ma. Damaa ñëw dimanche, lundi mu ñëw, ñu nekk fii, xam nga rek, di jóg ak daanu, di dem di bëri ji, affaire yooyu noonu, ba Yàlla def mu def dem Espagne. Maa ngi koy nuyu au passage, borom baax la quoi. Waaw, léegi biñ fi ñëwee Pape Sada lañ fi fekkoon, mu dalal ñu, xam nga rek, ñu bu ñuy dem ci àll bi, bu naree seetaani Comme boobu mu ngi def poids lourd, ñu ngi def ay raw gadu. Bu naree dem ay Diouroup nii, ñun vendredi la ñuy dem. Waaw, bu ñu demee vendredi, après moom dimanche mu ñëw foofu noonu, ñu ànd ànd bu nice daal. Ba ñoom instant yi nii Yàlla def Pape instant yi mu ngi Italie, Pape Sada. Waaw, maa ngi koy nuyu au passage quoi. Waaw, ñu nekk ay borom yu baax nag. Waaw, ba léegi mu amee combat dañ si jàpp ba baax a baax. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, sama gars yi ay ñoom Asseni Sakho, gars yooyu yëpp, ñoom Karabula, xam nga rek, Aliou Badou, waaw, ñoom Omar Abi, gars yooyu yëpp, ñoom Xadafi bu Ñoojoor, xam nga rek. Waaw, ay suñuy grand lañ quoi, waaw.
Waaw, mais ñooñu ba léegi yaa ngi dégganteeg ñoom, yaa ngi wut ay conseils si ñoom?
Waaw, maa ngi dégganteeg ñoom toujours toujours, dañ may envoyé vocal, ñoo may poussé sax pour ma génn ci àll bi quoi, bilaay.
Waaw, dëggantaan mooy yoon.
Moo tax ma gën a am envie, parce que ñoom xam na loo xam ne buñ ko gisul woon ci man, buñ ko xamul woon ci man, duñ ma poussé pour ma dem foofu noonu, waaw.
Est-ce que
Bilaay, ñoom xam nañ, xamante nañ bu baax, ñoo doon def defandoo lépp, waaw.
Ah, en tout cas daal loolu la quoi, c'est que arène bi waaw am na xaalis, wala neex na, mooy loolu, mais mbapat bi tamit si la.
Ci la, waaw.
Waaw, parce que boo mbapatee ba ñëpp ràññee la si mbapat bi tamit, mooy loolu, si lay gën a neex mbapatoo rek tëb dugg ji arène avec yooyu noonu.
Non, dañuy wàcc sax, dañuy wàcc.
Waaw, mooy yoon de.
Incha Allah, waaw.
Waaw, ak lendemain Korité moom mbapat yi bëri na.
Dañuy wàcc, gisoo gars yi nii entraînement lañ laa leen kii sax.
Waaw.
Lañ yoon fa lañ jógee, waaw.
Entraînement ngeen bëggoon dem noonu.
Waaw, ñu xam nga ay borom baax lañ quoi, sama waa écurie lañ. Waaw, ñëpp ay xàccandoo di dóorandoo, waaw, lépp benn na, lii bu nee lii la, lii la, xam nga rek. Waaw, xam nga lii yombul, ñoom ñëpp ñu dagg seen entraînement ñëw teewal la fi nii, maa leen di sant daal.
En tout cas dinañ jël quelques si ñoom aussi tamit. Yow comme yow lañ seet si. Voilà, yow mun nga citer rek quelques ay trois quatre ña nga xamante ne mun nañ leen jël ñu participer si. Parce que si lañ bokk quoi. Voilà, comme yéen a bokk écurie bi, yéen a bokk koñ bi, yéen ay defandoo lu ne, yéen ay xaacandoo, yéen ay dóorandoo. Bu ñëwee te ñoom participer wuñ si rek, mooy loolu, day xaw a niru leneen quoi. Waaw, te ñun à chaque fois ni ñuy joobee mooy que ne buñ demee defi ji interview, duñ concentré wu directement si mbër bi kese. Entourage mi bi toog ak moom wala si gampay affaire yooyu noonu, des fois dañ leen di sànni ay kaddu, talal leen micro bi ñu sànni si quelques kaddu, day gën a taaral affaire bi, da koy gën a rafetal quoi benn instant. Mais comme écurie la, comme ni nga ko waxee, faaw ñu am quelques ñu si wax dundin bi ak affaire yooyu noonu, jàppandoo beeg xa dóorandoo bi, affaire yooyu noonu. Da siy gën a kii nii quoi. Mais sa kii nii, sa combat yaag Gaja.
Gaja, waaw. Sama combat maa Gaja mar fafa ko la woon demi final, waaw, mu daan ma, mais jëli bi moom ka vidéo yaa ngi fi, xaw naa doy waar. Mais comme wërsëgam la woon quoi, arbitre moom la jox victoire. Waaw, xëy na bu ma joxoon victoire man la mu woote waat ma daan ko, du ma jik quoi. Mais maa ngi koy encouragé, borom baax la quoi. Day waaw, mu nekkoon combat bu métti sax, waaw.
Moom borom baax la quoi.
Waaw.
Gaja Mané, effectivement. Léegi kañ la ñuy jox si gars yi pour mu jéem see participer? Aja Cheikh, ama jege Cheikh. Cheikh, naka mu?
Waaw, maa ngi fi rek.
Lépp jaama?
Nice kay.
Yow daa mel ni si ndaanaanu écurie bi nga bokk quoi.
Waaw.
Léegi yow dañ bëggoon xam rek yaa ak saa waay ni ngeen di dundee si biir écurie bi rek wala koñ bi ak affaire yooyu noonu.
Non, saa yi moom fi mu ne nii lu ma la mën a wax mooy.
Wala yow nga présenté wu, yow mbër nga?
Waaw.
Mbër arène wala si mbapat bi?
Mbapat bi ak arène bi yëpp.
Mbapat bi fan ak fan ngay dugg?
Mbapat bi maa ngi si àll bi. Waaw, maa ngi si Dakar it.
Yaa ngi si àll bi?
Waaw, maa ngi Dakar.
Avant koor yi yaa nekkoon nga si àll bi?
Waaw.
Ah, lu tax gisuma la nag wala ràññeewu ma la si àll bi?
Waaw, ràññeewu ma, mais maa ngi fi de. Waaw.
Fan ak fan nga laal si kii bi, si àll bi?
Bari na.
Comme fan? Comme fan?
Dafa sori de. Sori na lool. Waaw.
Kon baax na.
Waaw.
Léegi baa ñu jublu si question waa ji.
Waaw.
Waaw, seen nekkin si koñ bi wala si arène bi, si kii nu mu tuddati, écurie bi quoi.
Écurie bi kii moom amuñu fayam, ndax tey fu ñu yegg bu yóbboo ma ne la moo tax tey mu ngi nii lu dudu chaque jour mu ñuy jubale, amul leen lu ñuy xalaat ci moom chaque jour. Te tey lu mu jóg tey ñoo nga ca ñun ñëpp, fu nit bëgg a dem it te neexu ko da lay wax ne bàyyi loolu. Waaw, di ko wax dëgg, tànk bi mu taxaw dañ koy ñaanal bu baax.
Ndax wax dëgg gisuñu ci moom loo xamante ni ñaaw na quoi. Waaw, ne ni daal di ko ñaanal ci kaw ci kanam rek.
Mais est-ce que entraînement yaa ngi dugg?
Waaw.
Est-ce que moom duy dem entraînement?
Non, loolu moom.
Wala mu ñëw di yaafus si entraînement yi, du ko respecté sax, affaire yooyu noonu?
Loolu du ko def.
Wala booy yi aussi tamit, même bu dul moom sax, yeneen booy yi?
Non, booy yi ñoom it noonu la de. Waaw.
Est-ce que ñooy respecté entraînement bi nice?
Ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax kay. Waaw.
Ah, lan ngeen di waajal après koor?
Korite bi ñoo ngi ñaan am après mu am combat. Bu amee combat rek ñu jàppale ko ci bu baax a baax. Mais ñun moom ñu ngi fas yéene compétir ci àll bi quoi.
Si mbapat bi quoi.
Waaw.
Yow yaa ngi waaj mbapat bi nice?
Maa ngi waaj, waaw.
Fan ngay tijjee?
Man maay war a dem côté Niakhar.
Côté Niakhar.
Waaw.
Waaw, dëggantaan.
Côté boobu laa war a duggee.
Gandiaye tamit am na lamb de.
Waaw.
Gandiaye am na lendemain Korité 1 million 500.
Daa mel ni boobu nag dinaa fa dugg.
Ah waaw, poids lourd 1 million, poids léger bi 500 000.
Voilà, après ñoo nga fa. Waaw.
Ah, en tout cas daal àll bi bëri na ay mbapat.
Ñoo nga fa.
Àll bi moom lamb yi am pagaille.
Bu neexee borom bi.
Waaw.
Ñoo nga fa Korité.
Dëggantaan, en tout cas moom naa ko envoyé affiche yi ma yor yëpp wala affiche yi ñu yor yëpp.
Waaw.
Comme ça ngeen waajal ko.
Waaw, incha Allah.
Parce que ñun moom mooy loolu, dañuy bëgg buñ gisee suñuy mbokk di bëre, mooy loolu, ngeen di dugg di génn quoi.
Noonu la.
Ngeen toog fii ne rek jàpp si arène bi.
Noonu la.
Arène bi baax na, waaw, c'est dope, mais mbapat bi tamit si la quoi.
Waaw, mbapat bi sax moo gën a ëpp sens, ndax fi mu ne nii combat yi moom mën nañ laa jël, mën nañ laa ñàkk a jël, mais compétir bi baax na lool.
Waaw, moo ëpp solo.
Waaw, bu ko defee day tax nga gën a am xam-xam pour bëre quoi.
Effectivement.
Waaw, loolu daal moom fi mu ne nii ñoo ngi ci daal ba ci kanam gu incha Allah.
Waaw, mais dara, merci beaucoup. Ma bàyyi la ma jël yeneen gars yi. Aca, kan la? Kii mooy kan?
Nokia.
Nokia ah?
Waaw.
Nokia wala Samsung?
Nokia, waaw.
Doonoo Samsung ngay doon Nokia.
Nokia gën a dëgër.
Ah, Nokia ba Nokia bëreetut.
Ah.
Déedéet.
Ah, moom lay roy en tout cas, lu mu def laa bëgg a def instant Waaw.
Ah. Dëggantaan. Mais naka mu?
Nice.
Nice ah.
Waaw, lépp jàmm.
Yaa ngi si daa mel ni yaa ñu jël si woon ah.
Waaw, maa leen jël si woon.
Oui, dëggantaan, yow moom mënuñ woon dem te jëluñ la quoi.
Waaw.
Léegi noo gisee taxawaayu saa waa ji, écurie beeg koñ beeg affaire yooyu noonu ak booy surtout? Mbese mbese gi gisoo leen ñu taxaw rek ñëw kii nii.
Non, moom borom baax la quoi. Waaw, mun na bëre te bëgg na ko, te it waa koñ bi itam bëgg nañ ko trop sax. Waaw, même ñun ñi itam, man mi sax moo ma jàngal bëre nii sax. Bi ma doogee ñëw Dakar ni boobu booy bu ndaw laa quoi, mais moo ma jàngal bëre. Li may def si mbapat moo ma ko jàngal. Ay feemam mi kese laay bëre. Waaw, mais jàmbaar la moom, dañ ko ñaanal mu gën a góorgóorlu rek. Lamb moom noonu la. Waaw, da ngay indi daan ñu lay daan. Waaw, ñi fi jot a jaar ñag foofu lañ njëkkee quoi, mais dañ koy gën a couragé quoi, mu gën a góorgóorlu quoi, ndax xam ne mbooloo moo ko topp quoi. Waa koñ bi yëpp fii ne mbor na ko fi, moom moo fi ne. Waaw, kon daa war a góorgóorlu quoi instant bi. Waaw, ñu ngi si ginnaawam daal di ko ñaanal quoi. Waaw, borom baax la quoi, si këram laa nekk nii sax moom. Oui.
Yow yaa ngi si mbapat bi?
Man waaw, maa ngi si mbapat.
Est-ce que yaa ngi compétir?
Waaw, dëggantaan, maa ngi compétir dëggantaan, waaw.
Mbaa du compétition wu Dakar dimanche ba dimanche?
Non, man nekkuma Dakar sax. Man ma xool est-ce que nekkul barke démb laa fi ñëw. Man fii laa nekk, mais mbapat bi bu tëjee nii dama ñibbi quoi, fekk jeexul du ma ñëwaat Dakar.
Fan nga nekkoon?
Man côté Kaolack laa déggee nag.
Côté Kaolack ah.
Waaw.
Mais afa doon mbapat nice.
Waaw, dëggantaan, maa ngi mbapat dëggantaan, waaw.
Naka ana drapeau yi? Drapeau yi.
Dara am na tuuti tuuti de.
Ah.
Waaw.
Yéen a ngi furaatu quoi.
Waaw, maa ngi foraatu daal.
Ah, yàlla gën a bëri boobu.
Ah, amiin.
Après koor bi quoi.
Ah, amiin, amiin, amiin.
Ngeen dugg yéen daal entraîné leen ba fees dell. Bu ngeen duggee
Waaw, moom kay instant bi si entraînement lañ jëmoon nii sax, bu ngeen yéexoon rek dañuy dem nii kay sax.
Retour bi moom mënut a yomb.
Waaw.
Yaa ngi entraîné de.
Waaw, ñu ngi si kaw moom, ñu ngi si kaw moom.
Yaa ngi entraîné, ñoo ngi defar.
Waaw, ñëpp ay waaj kay, instant bi ñun ñii sax dañuy waaj nii kay normal, waaw.
Mooy baax baax bi nag.
Waaw, instant bi moom tooguñu moom, koor yi moom taxuñu toog moom, dañu war, mais buñ toogee nii ba pare dañu dem entraînement quoi.
Dëggantaan. Waaw, mais yàlla motal li des rek.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw.
Waaw.
Ak kan la?
To Bébé Sissé.
Boy, du ngeen
Puusal boy.
Kilifa gi. Xaaba. Ak jaama.
Sant borom bi.
Nice.
Nice kay.
Naka business yi?
Sant borom bi.
Saa daa mel ni entraînement nga jóge wala nga doon dem?
Fa laay waaj.
Waaj ah?
Waaw.
Instant bi nii.
Waaw.
Ñëw ak seddaa bi nii quoi.
Waaw, noonu la demee. Nice.
Waaw, mais naka nga gisee waa ji, koñ beeg entraînement yeeg écurie beeg Ak par rapport ak lu muy bëre ci arène bi ak mbapat bi.
Kan ci Bébé Siteu? Waaw, moom champion la. Champion la, jàmbaar la. Xam nga nit lépp loo wax ci rek am na lu des quoi, mais champion la. Te yaakaar naa yéen li tax ngeen def déplacement ñëw seet si ko fii am na lu tax quoi. Jàmbaar la, mais nag bon, ñun daal chaque jour ñoo ngi si entraînement yi. Leen la ñu manqué mooy jàppale. Jàppale moom manqué nañ ko trop Kër Mbaye Fall fii. Boo xoolee suñu écurie, man ak moom fa nekkoon di bëre. Boo weer bi passé lañ am yeneen deux combats yoo xam ne jox nañ ko suñu benn boy ak suñu benn copain, mooy ki nga doon waxale sànq mbor bee ne xam nga. Mais leen daal mooy suñu problème, ñun moom dañoo manqué jàppale trop, mais nag terewul moom tout le temps ñoo ngi si daal. Waaw, ndax ñun ragaluñu lu ñuy def, mais nag soxla nañ jàppale, xam nga, ndax làmbu mbër bu la dafa métti.
Trop.
Dafa métti trop. Mais daal li ma la mën a wax ci moom mooy champion la daal. Waaw, to jàmbaar la.
Yow, est-ce que yaa ngi bëri?
Man laaj ko man, kon yow xamoo ma.
Ah.
Kon yow xamoo ma.
Kan?
Waaw.
Xamee naa kanam bi nii rek mais.
Xam nga sama kanam tuuti rek.
Waaw.
Waaw, après yow moom dina la wax.
Non, tuuti du taw ñuy nataal yow kay, comme maa yow ñooy wax instant bi nii kay, yow yaa ngi wax ki nga doon.
Non, même.
Non, avant tout man dama la doon laaj tur bi, voilà, nga def présentation comme ça en cas ñiy seetaan après ñu mun see bénéficier wu quoi.
Si loolu yoon la. Man bëri naa ren quatre combats, deux victoires, deux défaites. Siteu bu Kër Mbaye Fall. Yeah. Noonu la demee.
Mais mbapat bi?
Mbapat bi moom laa gën a def, mais nag depuis daaw ba ren, xam nga, mooy loolu quoi. Depuis daaw ba ren moom defuma si lu bari noonu.
Lu tax?
Xanaa waaj rek. Léeg-léeg mën nga waaj ak liggéey beeg affaire yooyu noonu. Surtout ma année bi ñu passé nii dama xawoon tawat.
Ok.
Waaw. Maa ngi bëre ak combat bi mujjee bëre mbor boobu, maa ngi ko nuyu au passage, Papa Laay bu Géejawaay, moom laa mujjee bëre, moom mujjee daan. Si yaa ngi dégg, moom mujjee daan quoi. Di ko ñaanal victoire boobu yàlla na ko jig. Waaw, di ko wax nag moom si boppam fu mu toog fu ne rek na xam ne man maa ngi si ay tànkam, ndax mosuma xam ne moom laay bëreel ba suur ba ñu bëre mu daan ma. To dama dégg.
Da nga ko jël te xamoo woon ne moom nga war a bëre.
Waaw, ménager bi moo def erreur.
Loolu moom erreur bu mag la.
Erreur bu mag la, erreur bu mag la, erreur bu mag, xam nga. Moo tax combat boobu bokk na si li nga xamante ni tax na boobu léegi dañ may proposé ay combat yu bari, mais dama naan non non, xaar ren ba ma pare, ndax la ma jooju métti na ma quoi. Moo tax léegoo-léeg du ma si bëgg a waxtaan sax.
Effectivement.
Yaa ngi dégg, noonu la demee. Mais nag moom si boppam maa ngi koy lancé message, Papa Laay, fu mu toog fu ne na xam ne maa ngi ñëw si ay tànkam, bari Serigne Touba Mbacké. Dama dégg Ama Baldé mu ne ku ko dóor gee timis balaa gee mu fayee ko. Man ku ma dóor timis balaa ñoo sonn damay fayee ko.
Est-ce que.
Bilaay lesi Papa Laay maa ngi si tànkam.
Est-ce que.
Xam nga rek boobu léegi man bëgguma def interview si dara. Man depuis boobu ba léegi mosuma def interview, ndaxte man damaa bëgg a dem def boo def loo xamante ni lii moom xam nga ñëpp dañ si teg seen bët.
Si teg seen i bët quoi.
Waaw, man dama bëgg a xam nga jaande ba ñëpp teg seen bët.
Effectivement.
Gis naa fi ay boy yu bari yoo xamante ne nii seen interview ñu ngi leen gis, ñoo xam ne ay premier combat, deux combats, wala ñoo xamante ne nii defaguñ ci làmb dara.
Dara ñu leen jël interview.
Waaw, mais ñun loolu moom yëngaluñu, dañoo gëm ne ñun suñu bopp dinañ def prof def loo xamante ne nii ñëpp dinañ teg seen bët. Entraînement lañ jëm nii, buñ paree nii nii dañu dem terrain. Waaw.
Parce que.
Billaahi, buñ paree nii ter lañ jëm nii.
Waaw, li nga wax moom dëgg ju wér keng la. Sa ménagère def na erreur, nga dem erreur, parce que yow munoo di bëri nit ki jël avance am ngeen di waaj te xamoo kan la.
Billaahi wallaahi.
Loolu moom.
Waxuma woon kan la bu ci suuru làmb ji, te moom xam naa ne góor ak góor la rek moo tax ma ne moom na préparé, xam ne si tànkam laa jëm, ndax suur bu sama combat ak moom boobu mooy 11e combat am. Waaw, xam naa ne moom si jiitu, mais nag làmb xele moo koy def, te gëm naa ne man kooku daan ku ko mën sax mën naa ko, ku mën Papa Laay ma jàpp ko daan lu yomb la si man. Mais lamb nag dafa nekk loo xamante ne nii mbapat ak combat bokkul, ndax combat da ngay waaj préparé wu.
Effectivement.
Te bu ki ma doon préparé ak ki may waaj nekkul woon moom.
Papa Laye dégg naa nag mu ngi wax di lim ay victoire am, di ma limaale. Fan yii passé rek am na ku ma ne Papa Laye mu ngi la doon tudd Siteu bu Kër Mbaye Fall, expliqué affaire yooyu noonu quoi. Mais comme nu mu ma daane ba toog di ko lim, ndax toog xalaat ne bu delloo avance, man moom rek laa soxla. Billaahi wallaahi, kooku rek laa soxla. Te xoolal sama ménagère, maa ngi koy laaj sama message bi na xam ne Papa Laye damay bëriwaat ak moom. Wax na ma di boobu léegi, léeg-léeg mu woo ma laaj ma fan nga toll pour ma utal ma ne ko non non, garaawul, baal ma defaru, ndax làmb dafa nekk loo xamante ne ni affaire seytaane la quoi.
Waaw, seytaane la moom, wax dëgg.
Waaw, te da ngay pare si fépp balaa nga koy def, te fekk nga pare.
Effectivement.
Waaw, ndax man lépp mënuñu ko wax quoi.
Effectivement. Lépp. Waaw, dëggantaan, loolu tamit yoon la quoi, lépp Waaw, lépp mënuñ koo yaatal fii nii.
mënuñu. Lépp mënuñu ko wax. Mais man Fall, man maa nekk mbër boo xamante ne nii defaguma dara si arène bi, mais Yàlla suñu borom day jël nit waxal donkam ba mu mel ni koo xamante ne nii def na lu bari doole, te fekk kooku defagul dara.
Lamine
Man defaguma dara, man géem naa ne làmb nii dama koy téye sama loxo.
Parce que amiin.
Billaahi li si géem naa ne làmb dama koy téye, wallaahi la si.
Amiin, mooy yoon sax.
Yaa ngi dégg, man fu ma dëkk fii laa dëkk si gaale bi, mais fi may liggéey dama am ñoo xamante ne nii dañ ma bëggal seeni bopp. Man sama combat ak Papa Laye, gis naa ci ñoo xamante ne su boobu réeruñu kër ba barki Serigne Saliou Mbacké. Bu ma demee foofu noonu dëggoo dama leen man dama leen yor bor te dama leen war a fay, te loolu noonu bor la bu ma yor waa fay waa Kër Mbaye Fall. Defuma dara, mais Yàlla moo def nit ñi xam ma, bëggal ma seen bopp. Boo gënee fii nga dem ba terminus bi clando yi, boo nee Siteu bu Kër Mbaye Fall nga doog a xam man maay kan, man foofu laay liggéeyee. Yaa ngi dégg, defaguma si làmb daanaka, mais sant Yàlla quoi.
Non, dina ñëw incha Allah.
Ndax gëm naa làmb moom dama koy téye sama loxo nii, billaahi.
Dina ñëw, dina ñëw. Nit moom da ngay am ambition, da ngay am vision.
Billaahi la si.
Waaw, gëm-gëm surtout. En plus waajal sa bopp aussi tamit comme ni nga ko waxee sànq.
Yeah, loolu la.
Waaj pare fépp. Belende sa bopp ba ku dóor dellu. Waaw, koo dóor aussi tamit mu xam ne nit dóor na la.
Noonu la demee. Mais daal li ma la mën a xamal ci ngatal mooy man Siteu bu Kër Mbaye Fall maa ngi bégg waa Kër Mbaye Fall ñëpp, rawatina waa Ridis Tool Dias Assurance. Di la wax ne champion bi ngeen seet si muy Bébé Siteu Fa, mbër la, jàmbaar la. Suñu équipe man ak moom rek fi nekkoon di bëre. Suñu équipe 2017 lañ am kayit bu valable. 2017 laa njëkk a bëre.
2017.
Waaw, ma bëre weer mu bëre waat, ma amoon fi blessure si loxo toog. Moom jàmbaar la, mu ngi bëre cinq combats, teg na quatre victoire. Cinquième combat bi la ñàkkee. Mais ku ko xam wala nga seetaan ko xam nga ne kii mbër la, jàmbaar la, champion la quoi. Ñun duñu dellu gannaaw. Ku bër nag moo daanu quoi. Ku bërewul du daanu. Yaa ngi dégg, mais nag yal na jaamu yàgg. Di leen ñaanal jaamu. Xam nga li ngeen def nii tamit yombul.
Waaw, c'est ça quoi, waa Moundé TV.
Waaw, waa Moundé TV.
Parce que ñun moom bëgg nañ yaatal affaire bi fépp ba ku si nekk gis si sa bopp affaire yooyu. Yàgg nañ ci def ay interview nag. Nekkaale si le terrain aussi tamit si mbapat yeeg affaire yooyu noonu.
Si si.
Mais xam nga koor gi nii làmb amut. Da ngay profité wu di gis mbër yi di leen di defal ay interview comme ñi ko yeneen naataango di defee, ay ñoom Lamine TV, Seni TV genre.
Yeah, mais seen bii nii gëmal ne ci kaw ci kanam.
Waaw.
Man kii am na seen bu ko seet si woon, mais man comme li ma la wax sànq, man sawaruma interview, ndax man mën naa interview comme mbër yu bari. Ndax bu fekkee interview da nga leen di woo, jox leen paas, neexal leen ni ko mbër yi di defee, man mu ne naa ko noonu. Mais dama leen ne sànq si biir wax, damaa bëgg a dem ba def loo xamante ne ñëpp dañ ciy teg seen bët. Nga xamante ne nii xam nga ku ñëw si man doo laajte fan la dëkk, nga dugg oto xam ne mbër bi fii la dëkk, gox bi la dëkk. Xanaa nga ne fan mooy këram, mais doo laajte ban gox la dëkk. Mais nag yéen seen bopp, Yàlla na leen Yàlla defal jaamu si kaw si kanam. Lii nii Yàlla na dem ba jur xam nga ay télé télé. Yàlla mën na ko si kanam ci barke weeru koor gi. Xam nga rek li ngeen def nii rafet na trop. Man sànq sa waay ci la ma woo, man maa ngi jógee ndaxte weeru koor bi man damay café chaque ngoon, damay café di jox sama place. Dama pare café noonu booy waaj entraînement, mu woo ma, mu ne ma am na ñu may seet si nii. Ma ne ko ah, man ma ne ko amul problème. C'est que man ak moom presque benn lañ, ndaxte kër gi nii nga ko fekk fii, paa bi mu tuddee boppam dafa décédé, di ko ñaanal jàmm. Xam nga xaw ma noonu lañ ko waxee sax, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf sedd si kawam.
Amiin.
Xam nga affaire bu métti, Xam nga, ay weer si ginnaaw moo ñu dal di boobu léegi. Xam nga, man moo préparé sama combat, moom moo koy préparé ay combat am. Waaye bu mu tuddee boppam Pa Siteu fa Thior, man maa ngi koy ñaanal Yàlla suuf set ci kawam.
Amiin waay.
Ku baax la woon. Waaw, ku baax a baax bilaay. Xam nga, man si këram laa nekk, moom it moom la tuddee boppam, presque mooy papam fii. Man mii noonu, ndax si këram laa yeewoo.
Est-ce que
Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla xar aljana daal. Waaw, suuf si, xam nga, suuf set si kawam. Bilaay, man bu ma duggee si côté am rek du ma mën a wax, ndax am na fu ma féete woon. Même soxnam yi fi nekk am na fu ñu ma féete. Soxnam yu nekk si biir kër gi si kaw nii, xam nga, dañuy muuru, moo tax duñu mën a wàcc. Moo tax ñun yéeguñu si kaw, ndax am na interview bu Bébé Siteu defoon, ci kaw lañ ko defee woon, mais xam nga rek nii mooy loolu.
C'est ça.
Yaa ngi dégg, mais nag comme ni ma la wax rek, yal na jaamu yàgg quoi. Yeah.
En tout cas kontaan nañ si témoignage bi, kontaan nañ aussi tamit si tuuti ci sa carrière li nga xamante ne wax nga ko si et tout ça, ak ñaan yeeg affaire yooyu noonu. Voilà, dañuy ñangu amin rek, parce que ñun moom mooy loolu, yéen lañ fi nekkal. Ñun aussi tamit am na ña nga xamante ne ñun lañ leen fi nekkal, bi maanaam ñi abonné ci site yi di seetaan toujours, di xool sentu ndax site yi dugal nañ dara am dugal nañ dara. Ñuy dugg ci mbedd bi tamit wala du dugg ci biir dëkk bi, town bi, di leen di xoolal li nga xamante ne ñoom loolu lañ bëgg. Barki démb la ma Ibrahima envoyé numéro. Pikine laa nekkoon. Mbay délégué laa bëggoon defal interview.
Mbaye délégué.
Ak Zarko, mais dama obligé ñib si waat tey, parce que tey lañ déggante, xaw ma démb si guddi, mais après ma ne ko tey dinaa fexe le tout pour ñëw Kër Mbaye Fall dooral la ko.
Oui.
Parce que loolu lañ fi nekkee quoi.
Si.
Liggéey lañ fi nekkee, en plus lu neex amateur yi tamit, seetaankat yi, ñi abonné kat yi. En plus ñoom tamit ñoo leen di jaajëfal ñi nga xamante ñoo abonné ci seen yi. Pas Moundé TV kese, mais site yi ñëpp, site Lamb TV TV, la famille TV TV, ñi si abonné ñëpp. Waaw, ñoo leen di jaajëfalee ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, parce que c'est pas facile. Nit ki abonné ci sa seen, jëndi connexion, toog di concentré, di seetaan li nga xamante ne moom ngay def ak li nga xamante ne moom nga dugg ci biir terrain bi di koy wër. C'est pas facile. Temps boobu noonu ñoo ngi leen koy jaajëfal bu baax, yéen ñi nga xamante ne yéen a abonné. Ñi abonné wut aussi tamit ngeen fexe am, yéen am ngeen ay fans club. Voilà, vidéo yi bu duggee tey wala suba daa leen envoyé lien bi, ngeen envoyé ko seen groupe WhatsApp yi et tout ça, fans club waa koñ bi yëpp seetaan, ñi nga xamante ne profité wuñ fekkee lii nii. Ñu mun koo profité wu. Ñi nga xamante ne tamit xamuñ woon ne waa ji dina am interview, ñu mun koo xam si koñ bi et tout ça, parce que ñun moom, ah, c'est comme ça. En tout cas ñoo ngi lay jaajëfal ba nu mu tudd Siteu bu Kër Mbaye Fall.
Waaw.
Di la ñaanal aussi tamit boo amaatee ay combat li des sa kanam raw li nga xamante ne moom moo weesu.
Amiin, amiin.
Du ma wax yow kese, mais yéen ñëpp.
Amiin.
Yéen ñëpp, ku si amati combat wala ku si nekk ci sur le terrain, soit mbapat bi ak affaire yooyu noonu, Yàlla defal la li nga bëgg. Et voilà, jafe-jafe yi aussi tamit Yàlla tegi ko, sànni ji ko fu nit ñëwut. Et voilà, ku si nekk mën a gis sa bopp si làmb ji ak affaire yooyu. Comme ni nga ko waxee, nee nga làmb ji nga koy tee amee mébét boobu noonu nga am, Yàlla la ko Yàlla defal si weeru koor bi.
Amiin, amiin, amiin.
Voilà, defal ko bépp mbër bu fi nekk, defal ko ñëpp.
Amiin.
Waaw, parce que ku si nekk rek am nga looy séntu ci sa life quoi. Li ngay séntu noonu nag, Yàlla la ko Yàlla defal. Bu dee nar na laa jig, Yàlla la ko Yàlla defal. Parce que di séntu la nga xamante ne du la jig aussi tamit, voilà, nga ñàkk koo jot ko gën quoi.
Amiin, amiin. Si loolu.
Mais ku si nekk tamit li nga war a am, Yàlla bu ñëwee, Yàlla doon lu lay jig quoi benn instant.
Amiin waay.
Voilà, c'était pour ça mot de la fin, comme ni ñu koy waxee, après ñu delluwaat si waa ji.
Waaw, li may mujjee wax daal, mbër bi nii nga xam ne moom mooy Bébé Siteu jàmbaar la, di ko xamal ne mbër la, jàmbaar la. Xam nga, Yàlla suñu borom moom, xam nga, lu mu nam si jaam ji rek moom mooy am. Mais comme li nga fi ñaan am na solo trop, ñu ne duñu wax lu dul amin. Yow it ñu ngi lay ñaanal sa site bi nii. Xam nga rek, comme li ma la wax, amaana bon dama desee mën wax bu baax a baax, mais daal maa ngi lay ñaanal, di ñaanal sa copain bi nga àndal.
Caméraman bi, waaw, Lamine.
Lamine la.
Waaw, Lamine.
Lamine, maa ngi lay ñaanal jaamu ak salaam, di ko ñaanal sa waa ji nii. Di leen wax yéen si kaw si kanam.
Amiin waay, amiin.
Bilaay, si kaw si kanam, incha Allahu rabbi, ci barke weeru koor bi.
Amiin waay.
Léppay baax.
Jaajëf Fall.
Jaajëf.
Xaaral ma jëlaat waa ji. Ñu jëlaat la tuuti parce que xaw na guddi tuuti quoi, waaw.
Léegi ñu dellusiwaat si liggéey bi. Am ñu ne yow bariwul li ngay ñëw Niodior quoi.
Niodior?
Waaw.
Waaw.
Lan moo waral loolu?
Non, dama fay ñëw. Sa premier nag fa laa ko jëlee. Ma demaat foofu, xam nga rek mu am nu mu demee. Ma demaat foofu, xam nga rek.
Comme nan la demee?
Non, damaa dem foofu jël, daanaka bi ñu bëree premier jour, ñi desoon yëpp waa Niodior la woon. Man kese, neuf personnes lañ desoon kese, man kese maa fa nekkoon gan. Après ci laa bëriwaatee suba, ma jël nag ba Tabaski ba ma demaat foofu, benn waay daan ma foofu quart de finale bu dëkk Tropical. Après ma demaat fa, ma kii ñu bëre foofu kii quart de finale, mu génne ma, ma Socé Poit, mu génne ma par point quoi. Waaw, te làmb jooju sax boo xoolee daanaka boobu maa ci troisième tour, am na ñoo xam ne sax bëreeguñ.
Bëreewul.
Waaw, ma ne xam nga loolu du kii quoi, parce que sama premier combat kii laa daan, Modou Seck bu Palmarin. Deuxième ma jël benn waaju ju dëkk Thialane, ma daan ko troisième tour. Te combat yi même pas 30 minutes, trois combats yooyu yëpp. Benn waaju dëkk Ndayane, lamb ji tas. Sama troisième combat bi sax bu ma koy bëre, ñi nekkoon sama ginnaaw ñu ngi may naan bul dem parce que yow kese nekkoo fi. Ma ne non, non, comme loolu moo ma fi indi, bàyyi ma bëre rek. Waaw, kon xam nga rek muy loolu quoi. Mais léegi moom am na règlement moom, comme am na commission instant yii nii moom dinañ fa wàcc quoi.
Est-ce que à part Niodior, Dionewar bëri nga fa?
Dionewar, waaw, bëri naa fa. Bi ma Alpha di daan quart de finale.
Benn yoon boobu noonu.
Waaw, benn yoon laa fa bëri.
Ay côté Bassoul, Bassar.
Bassoul non, boobu mënuma, mosuma faa def. Ay Mar laay, Mar Fafaco, affaire yooyu noonu quoi.
Voilà, ay Mar, Niodior, Dionewar.
Waaw.
Zone boobu noonu quoi.
Ñëw arrondissement bi, Fimela, Djilass, côté yooyu yëpp finalu naa fa. Ay Fimela jël naa fa, ay Djilass, Loul, foofu yëpp finalu naa fa.
Ok, léegi question bi ni Ibrahima moo ko posé quoi, jafe-jafe yi comme wàllu moyen la, ñàkk manque de moyen la wala nu mu demee noonu?
Non, tolof tolof la woon rek, tolof tolof la woon quoi. Dama xawoon tawat, xam nga rek. Am na ñoo xam ne buñ kiiyee duñu wax quoi, nekk di faju, xam nga rek. Mais Yàlla def ba Yàlla def jàmm quoi. Mais instant yi lépp jàmm quoi, sant naa Yàlla bu baax. Waaw, xam naa wax baaxul daal, mais après koor gi moom dinañ ma dégg incha Allah.
Incha Allah.
Loolu moom yoon la.
Ah, loolu ñun loolu lañ bëgg de.
Waaw, mooy am sax.
Instant yii moom après koor gi moom bëgg nañ làmb bu tëgg xat xat, mbër yëpp wàcc foofu noonu, parce que ñun si la ñuy gën a liggéey, si la ñuy gën a am envie, parce que dugg si làmb di gis benn mbër fii, benn mbër fee, benn mbër fee ne moom doxut.
Non, loolu mooy am sax.
Waaw, bëgg nañ daal.
Wàcc moom dañ koy def incha Allah.
Balaa arène bi di kiiyaat ngeen wàcc sur le terrain, compétir, compétir, compétir ba yaram bi yëpp nangu. Waaw, boo ñëwee arène, combat boo am doo taxaw, vite fait ngay def ñib si waat fii ni gars yi jubilé.
Waaw, en tout daal ñoom dañ may woo di ma envoyé vocal, wàccal, wàccal, mais xam nga rek am na moment yoo xam ne boo fa tollee doo nangoo wax ne lii ak lii moo nekk ci man. Mais xam nga rek loolu yëpp Yàlla teggi na ko quoi. Instant yi moom sant nañ Yàlla bu baax a baax. Waaw, sant nañ Yàlla bu baax sax.
Ah, Yàlla cant sax.
Xam naa après koor gi moom dañuy wàcc moom.
Incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Ah, kon loolu baax na.
Waaw.
Léegi yow looy wax waa Kër Mbaye Fall?
Waaw, di sant ñëpp, sant sama
waa supporter, lan nga leen di wax? Bi maanaam si wala lan la ñuy xaar si yow si côté mbapat beeg arène bi?
Non, bor laa leen amel, bilaay, bor laa leen amel. Xam nga sama premier défaite le 9, xaw ma le 9 bay passé laa ko dund quoi. Mu nekk lu metti, mu xam lu muy saf, te ñaan naa Yàlla mu yem foofu noonu. Mu nekkoon erreur, ñu naan ma bindal recours, affaire yooyu noonu, ma ne non, non, nit du forcer loo xam ne du ko jig. Comme arbitre loxo kee la yëkkati, daanu naa, daanu naa, nañ liggéey xooliwaat leneen quoi. Waaw, di gërëm sama supporter yëpp, waa Palmarin. Waaw, gars yoo xam ne bu ma amee combat dañuy def mobilisation, car ñëw, xam nga rek aw ma seen fay quoi. Maa ngi koy teg ci loxo Michael ak Sankaañ, mu jàllale ma ko ci gars yëpp. Waaw, ak sama waa écurie nga xam ne bu ma amee combat ñoom ñëpp a ciy sonn. Waaw, waa Kër Mbaye Fall, koñ bi boo ñëwee xam nga rek ak dérangement bi di jégalu, xam nga bruit bi, affaire yooyu noonu quoi, xam ne affaire làmb la quoi. Waaw, di jégalu bu baax a baax ci weeru koor gi. Waaw, di leen ñaanal nag waa Moundé TV ca kaw ca kanam. Waaw.
Léegi yow lan ngay wax waa dëkk ba ci séeréer quoi?
Waaw, o fog ole seereer, waaw, simna den rek, i xeɗa den de moƴo ndam, njega combat, waaw, de moƴo ndam teen a paax a paax, waaw, parce que oxe yaroona meen ba maak, oxu refna anda ke te waag na quoi. I waaw, maxey sant a den quoi, parce que combat es nene passer na ga'aam mobilisation fe, waaw, a ɓaataxam doole a paax quoi. Xaƴa Roog dogaltun neen quoi. Waaw, gidma ya es a paax koy, ka sonna mi fo faapes, i gidma den a paax a paax. Xaƴa ku i fadiidanga mene Roog fa den quoi, surtout ya es, faapes itam saa yu jeguma combat ka sonna teen, a mère ale aussi. Waaw, a mère ale, parce que waagoomo lay même um jeganga combat um reta ɓisiim dara sax, A yiifes a ngalatangaan rek, ke te ɓaataxam a maya may quoi, te ref mère ale mi quoi. Maxey gidman a paax a paax, waaw. Bilay gidma Ibou yiin itam. Ibou in ndefandoor u mene mbi'a fop, leya leŋ bo Roog a fi den ndef Espagne, ñaanana den quoi, mana de ndefna i xiiwal ke moƴo ɓaato i, parce que saa yu jeg ma combat ka ndama teen a paax a paax, den Pape Ngom yiin, xam nga rek wene tout i, Omar Abi yiin, waaw, wene tout, waaw.
Léegi comme niñ koy baaxoo di defee rek, voilà, lii moo ñu indi woon Kër Mbaye Fall tey, seet si woon fii nii benn naataango. Fekk nañ fi tamit ay yeneen naataango ya nga xamante ne kenn dootu leen naataable si làmb wala si arène bi. Voilà, mu doon la nga xamante ne c'est extraordinaire. Di jaajëfal sama caméraman Lamine, comme ni ko Siteu bu Kër Mbaye Fall waxee sànq. Voilà, parce que moom sa njëlbéen tudduma ko quoi, sama rakk la, waaw, sama rakk.
Ziar bu baax a baax.
Sama rakk la.
Góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Oui, incha Allah. Waaw, gis nga, lii moo ñu fi indi woon. Lii la gars yi demandé woon, ñëw nañ seet si ko, def fa ko interview, wax na leen si li nga xamante ne si loolu la nekkoon, wax na leen si li nga xamante ne tamit si loolu lay waaj, arène beeg simple beeg lépp et tout ça. Gërëm ñi mu war a gërëm ñëpp. Voilà, lu ñuy def rek mooy ñu jox ko mu def mot de la fin, waaw, tàggatoo, parce que xaw na guddi tuuti. Voilà, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi gërëm samay supporters, fans yëpp, sama waa écurie, ñoom El Hadj coach yi, sama entraîneur Cheikh Seck Seras, sama manager Pape Diagne Seras ak sama gars yëpp, sama waa écurie nga xam ne bu ma amee combat dañuy sonn, fans yëpp, waa koñ bi, maire yëpp, ñoom Mame Ngor Seck, ñoom Ndeye Seck, ñoom mère Nafi, ñoom mère Koura, ñoom Iña, ñoom Ndeye Diop, waa koñ bi yëpp daal. Waaw, sama mère yi nga xam ne ñoo ngi ci kaw, mère Aïssa, waaw, mère Awa, nga xam ne su ma amee combat ñoom ñëpp dañ si sonn, surtout sama père. Waaw, sama père maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, chaque jour maa ngi koy ñaanal, waaw, fi mu nekk gënal ko fii nii. Waaw, di gërëm gaa yëpp daal. Waaw, sama yaay, surtout sama yaay, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, daa sonn ci man. Waaw, xam nga lii yëpp boo gisee may sonn nii, xam nga rek pour moom la quoi, pour teral ko. Waaw, comme yaay yëpp. Waaw, di gërëm sama waa koñ yëpp. Waaw, sama waa koñ yëpp maa ngi leen di gërëm, waaw.
Amiin.
Gërëm ñoom Ibou, sama gaa yooyu, ñoom Pape, sama gaa yooyu nekk Espagne yëpp, nga xam ne bu ma amee combat dañ si jàpp quoi. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, waaw.
En tout cas, lii moo ñu fi indi woon tey moom. Su fekkoon buñ teeloon ñëw wala buñ fekkoon sax amoon nañ temps bi, dañuy dem entraînement bi jël ko, affaire yooyu noonu, gars yi gën a feel, gën a kontaan. Mais temps amut.
Temps amul.
Et voilà, waaw, te comme da ngeen di dem entraînement te yoon yemul si benn. Mun nañ ñëw jël si Cheikh, mun nañ ñëw jël si Siteu, mun nañ ñëw jël si waa sax yow, pourquoi pas. Wala yeneen naataango, yeneen boy yi nga xamante ne ñoo si écurie bi.
Ci écurie bi, waaw.
Waaw, mun nañ defaat benn kii nii wala saa la ñu soxlaa rek. Yaay sama numéro boo leen, ñun moom ku ñu soxla ak fépp foo ñu munti soxla rek, ñun dañuy teew si quoi. Ñun amuñ problème boobu noonu. L'essentiel daal mooy loolu. Boo ñu avertir ne ñu dañoo bëgg lii ak lii nii ak lii ak lii, su fekkente ne temps am na.
Waaw, ñu ngi ma doon wax combat sax, mais xam nga rek ñu bàyyi noonu ba mu sotti quoi, mais xam naa après.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, amul benn problème. Même open press yi tamit ñun, parce que Mame Faly.
Waaw, boobu seetaan naa ko.
Mame Faly jëlal nañ ko open press et tout ça. Gars yi, pas mal de personnes yi nga xamante ne mooy loolu. Loolu daal lañ nekkee. Et voilà, ñu ngi lay jaajëfal aussi tamit si dérangement, comme da ngeen di dem entraînement.
Waaw, ca kaw ca kanam rek, Moundé TV moom ca kaw ca kanam. Waaw, di gërëm sa waa ji Lamine, caméraman bi. Waaw, di la gërëm yow moom, borom baax ma, yow borom baax nga quoi, ak déplacement bi. Waaw, di jégalu bu baax daal.
Ñoo ko bokk, amut ragal.
Waaw.
Ñoo ko. Allez, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Lamine.